Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Ala Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Taïratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, day Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buurub jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu bindu Silkul Jawahir. Tey mooy sunu bindu 35, muy numéro 35, incha Allah. Sëriñ bi nee na: wa fi saxiixil Buxaari yi, nekk na ci as saxiixul Buxaari yi, yal na ko Yàlla gërëm, an Abi Xurayrata radiallahu anhu qaala, mu wax lii. Sëñ Abu Xurayrata nee na: wakkala nii, féetale woon na ma, dénkoon na ma rek, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Yàlla bi. Lum la dénkoon? Mu ne bi xifdi zakati ramadan, ci garde asakay weeru koor, te mooy asakay muurum koor. Kon asakay muurum koor. Fa ataani, mu ñëwal ma, aatin, jenn aji ñëw, fa jaala, mu tàmbali nag, yaxsu, di tibb, mina taami, ca ñam wi. Fa axadtuhu, ma jàpp ko. Wa qultu lahu, ma ne ko: la arfaannaka, yow de faw ma yëkkati la, faw ma yóbbu la rek, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëmale ci yonent bi Yàlla bi. Fa xaala lii, mu ne ma: inni, naka mante, muxtaajun, aji aajo woolaa, waliita dama ame iyaalun, ak njaboot, wabiita nekk na ci man nag, xaajatun, aajo, shadidatun, ji aji tar. Xaala Abu Hurayra nee na: fa xallaytu, ma bàyyi, sabilahu, aw yoonam. Arab bu ne xallaytu sabilahu rek, mooy bàyyi naa ko mu dem rek, mooy ma bàyyi ko mu dem. Moo tax man ko firee noonu, fa xallaytu sabilahu mooy ma bàyyi ko mu dem, ma féexal aw yoonam. Fa asbaxatu, ma xëy. Fa qaala nabiyu, yonent bi ne ma, sallallahu alayhi wa sallam: maa faala, ana lan la def, asiruka, ki nga jàppoon, albaarixata bi? Yonent bi ko yéeme la de, moom waxuñ ko dara de, waxuñ ko dara de. Waaw. Xultu, ma ne ko: yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, shaka, kama jàppoonte dafa jàmbat, xaajatun, xaajatan, aajo, shadidan, ji aji tar, wa iyaalan, akuk njaboot. Fa rahimtahu, ma daat ko yërëm, fa xallaytu sabilahu, ma bàyyi ko mu dem. Fa xaala sallallahu alayhi wa sallam, daan ne: amaa yëgal ne annahu, naka moom de, xad kazabaka, fen na la, fen na la, muy dóor na la, dalaa dóor de, wa sa yahudu, te dana ñëwaat. Xadis bi daa xaw a gudd, daa xaw a gudd. Kon nu firi loola ma wala boog ñu leeral maanaam yi. Abu Hurayrata, saa boroom subhaanahu wa taala yàlla na ko dolli ngërëm, waaw, mooy ki ëpp lum solo xadis. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa maa mës a dénk asakay muurum koor yi, ne ma garde ko. Waaw, ku indi asakaam rek mu jox la, ma am fu ma ko def di ko garde. Benn bis ma ñëw rek bett ci benn waaye muy tibb, ma daat koy jàpp, ne ko: yow kay dama lay jël yóbbu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ma: dimbali ma rek, dimbali ni may gise nii, lii dama koo soxla. Boo gisee ma di ko def du ak maanaam du ak bon, dama yittewoo lool, tey damaa am ak njaboot, nekk ci ay situation, moo ma yóbbee lii rek. Nee na ma daat ko yërëm, bàyyi ko. Dama xëy nuyu yonent bi rek, mu ne ma: waaw, noo def ak sa waa sa sàcc bi nga jàppoon démb ci guddi?
Ma ne ko yow yonent bi Yàlla bi, moom day ba ma ko jàppee daf maa wax rek ne ma daa xaw a tumuraanke lool, am ak njaboot, ma yërëm ko bàyyi ko. Yonent bi ne ah, waxul dëgg de, waaw, waxul la dëgg de, te it nag dana ñëwaat, dana ñëwaat. Cey, waaw, kooku yonent bi Yàlla lu mu wax rek tubaarkàlla. Ñu jàll. Abu Hurayra nee na fa araftu, ma xam ne annahu naka moom sa yaudu, kon dana ñëwaat, li xawli nabi sallallahu alayhi wasallam, ngir waxee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, li xawli nabi, ngir waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne innahu sa yaud, li yonent bi ne innahu naka moom sa yaud, dana ñëwaat, moo tax ma xam ne dana ñëwaat. Fa rasattuhu, ma fuglu ko, ma bàyyi ko xel, ma ootal ko. Fa jaa, mu ñëwaat, yaxsu, di tibbaat, mina taami, ca ñam bi. Fa axasuhu, ma jàppaat ko. Fa xultu, ma ne ko la arfa annaka, tey de dinaa la yóbbu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala, mu wax ma maa xaala, la mu waxoon awalal ca yoonu njëkk wa. Fa xalaytu sabilahu. Waaw, boo rek moom daa bëri yërmaande, ma bàyyi ko mu dem. Waaw, fa xalaytu, ma féexal, sabilahu, aw yoonam. Fa asbaxtu, ma xëyaat ñëw ci yonante bi. Fa xaala nabi, yonante bi ne ma maa faala, ana lan la defaat asiru ko sa sàcc bi, maanaam ka nga jàppoon albaarixata biig. Waaw, fa xultu lahu, ma ne ko kaza, ma ne ko xaala wax na kaza wa kaza, nee na nangam ak nangam. Fa rahimtahu, ma yërëm ko. Fa xallaytu, ma bàyyi sabil ma fa xallaytu sabilahu, ma bàyyi ko mu dem. Waaw, fa xaala sallallahu alayhi wa sallam amma yégal ne annahu naka ma xadd kasabaka, fen na la. Waaw, fen na la. Kon bi ko yonante bi waxee ne ko waxu la dëgg, waaw, tey dana ñëwaat. Abu Hurayra nee na wax gi yonante bi wax ne dana ñëwaat, xam naa ne loolu mënta ñàkk, faaw mu am. Waaw, in huwa illa wahyu yuha wa ma yantiqu anil hawa. Ma bàyyi ko xel nag, ootal ko rek, mu daal di ñëwaat na ko yonante ba waxee woon, di tibbaat, ma jàppaat ko, wax ko la ma waxoon, mu tontu ma la ma tontu woon, damaa tuumaraank, damaa def nangam, ah, ma far ko yërëm. Bi ma xëy yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ma sa sàcc ba nu mu defaat, nu ngeen defaat? Ma ne ko moom de wax na ma nangam, may ma yërëmaat ko, bàyyi ko rek. Yonante bi ne ko waxu la dëgg de, loolu mu la wax ne la borom kër la bu tumuraanke amul, day wax rek, loolu wérut. Su ma faxala saali ko topp mu def loola saalisan, yoonu ñetteel, mooy mu ñëwaat di tibbaat. Ah, sàcc bi doy na waar bi. Fa xultu lahu, ma ne ko la arfa annaka, waaw, giñ naa ne dinaa la yëkkati ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li annaka, ndax yow kat jita nii, ñëwal nga ma salaasa maraat, ñetti yoon, wa axastuka, ma jàpp la, wa tazamu, nga nee yaay. Waaw, noonu ko nga firee, wa tazamu, nga nee yaay. Waaw, wa tazamu, nga defee ne annaka, naka yow, mooy daa gëmut, da koo gëmut, moo tax mu firee ko noonu. Waaw, wa tazamu annaka, naka yow, laa taxudu, doo ñëwaat, su ma taxudu, topp ngay ñëwaat. Maanaam dafa ñëwaat ci yoonu ñetteel bi di tibbaat. Abu Hurayra jàpp ko ne ko nag mënoo fexe ba du ma la yóbbu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yow bii mooy yoonu ñetteel ngay ñëw, te benn bu ci nekk ba nga ñëwee wax ma la nga wax ba ma yërëm la, da nga ne yaay doo ñëwaat, te ginnaaw ba ñëwaat nga, kon nag faaw ma yóbbu la. Fa xaala, moom sàcc bi daan ne daax nii, bàyyi ma, uallimka, ma jàngal la, kalimaatin, ay baat, yanfa'uka, yoo xam ne dan la jariñ, allahu Yàlla, bihin na ci ñoom. Fa xultu, ma ne ko maa hiya, baat yi yumu? Xaala, mu ne ida awayta, ndem tàpp nga, ila firasika, jëm ci sablal, faqra, jàngal ayatal kursi yi, mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, xataa taxtima, ba ngay mottali al ayata, aaya ba. Fa innaka, naka yow, lan yazula, du dañ, anka, di walis la, minallahi, ci Yàlla, xaafisun, aji wattu. Lan yazula, du dañ, xaafisun, aji wattu, minallahi, lu bàyyi ko ci Yàlla, anka, walis la. Wala yaqrubuka, te du la jege, cheytaanun, benn xeetu seytaane, da ko def nakira, xataa tusbiha, ba ngay xëy. Fa xallaytu sabilahu, ma bàyyi ko mu dem. Fa asbaxtu, ma xëy. Fa xaala lii, mu wax ma, rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne ma maa faala asirukal baariha? Fa xultu lahu, ma ne ko sallallahu alayhi wasallam saama, moom de nee yaay, annahu, naka mo, yuallimu nii, daf may jàngal, kalimaatin, ay baat yoo xam ne, yanfa'u nii, dana ma jariñ, allahu Yàlla, bihin na ci ñoom. Fa xallaytu sabilahu, ma bàyyi ko mu dem. Fa xaala, yonent bi ne ma maa hiya, baat yi wax yu mu doon? Xultu, ma ne, xultu lahu, ma ne ko xaala lii, nee na ida awayta ila firasika faqra ayatal kursi min awwaliha, la tàmbale ci njëlbeenam, xataa taxtimal aaya alxadis, daal koy nettali rek li ko waa ji nettali. Fa xaala rasulullah sala, yonent bi salaa sallam ne ko amma annahu, ah, moom day yoon wi, xadd sadaxaka, wax na dëgg. Waaw, xadd sadaxaka, wax na dëgg. Am na beneen riwaaye boo xam ne da ko wax ne ko ah, wax na dëgg de, doonte ab fenkat la. Waaw, wax na la dëgg, ah, tey de wax na dëgg, waaye doonte moom ab fenkat la, waaye tey wax na dëgg. Kon Abu Hurayra nee na bi mu ko jàppee ci yoonu ñetteel wax ko loolu, waa ji dane ko ah, boo ma léegi bàyyi ma, ma jàngal la loo xam ne booy tëdd sa lal nga jàng ko, benn seytaane du la jege, te suñ borom dan la boole ku lay garde. Waaw, ku lay garde guddi gépp, nga xam ne dara du la laal.
Ma ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ma ayatul kursi daal, booy tëdd jàngal ayatul kursi ba mu jeex. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo def ak sa waaja? Mu ne ko ah, jàppaat naa ko de. Mu ne ma daf may jàngal ay baat yoo xam ne ay xeetu léemaay nangam ak nangam. Yonent ne ko ah waaw, loolu de wax na dëgg. Waaw, loolu mu la wax, maanaam nettali bépp li ci sëñ bi soxla fii mooy li ci war a jànge mooy dafa laa bëgg a jàngal rek ne la ayatul kursi nga di ko jàng booy tëdd rek. Waaw, maanaam kooku doon ñëw nag seytaane la, waaw, jinne la, wala boog jinne la ñu wax noonu. Waaw, kenn la ci jinne yi, nee ñu kenn la ci jinne yi, ndeysaan. Am na nag ñoo xam nañu daal comme benn waaye lañu wax rek moo tax daal tabarkàlla. Waaye nee ñu jinne la, jinne la, ndeysaan. Ndax am na yeneen riwaaye. Mu jàll nee na wa fi saxiixayni, nekk na ca ñaari saxiix ya, saxiix Buxaari, saxiix Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, nee na yuqaadu, def na fas, ala qaafiyati ra'si ahadikum. Waaw, ala qaafiyati ra'si ahadikum, ci ndogul boppul kenn ku nekk ci yéen. Waaw, dañuy fas ab jubb. Waaw, dañ ko lu mel ab létt, ñu fas, ñu yeew ko. Isa huwa, ndeem moom naa imun aji nelaw la, jamono ji muy nelawe, thalatha uqdaat, ñetti fas-fas wala uqdaat. Yadribu, dana dóor, ala kulli uqdatin, ci bépp fas-fas, makaanaha, ca barabam ba, daa di wax baa di daal ne alayka, alayka, am nga rek laylun tawilun, guddi gu gudd. Waaw, am nga guddi gu gudd, farxut, aca nelawal rek, aca nelawal rek. Fa isa stayxasa, ndeem yeewu na, wa zakara Allaha, mu tudd Yàlla moom waa ji, in xalat, mu daal di fireeku uqdatun, benn fas-fas. Fa isa tawadda, ndeem jàpp na, in xalat, mu daal di fecciku uqdatun, benn yeew yeew, benn fas-fas. Fa isa salla, ndeem julli na, in xalat, mu daal di fecciku al uqadu, fas-fas ya, kullaha, ñoom ñëpp. Fa yusbihu, mu daal di xëy na nga nashiitan, di aji sawar, tayiban nafsi, di aji teey bakkan. Wa illaa, bu fekkee li amul nag, asbaha, xëy na, xabisa nafsi, di aji bon bakkan, kaslaan, di aji tayal. Muttafaqun alayhi la. Abu Hurayrata li ñëw na ci beneen riwaaya, ñëw na ci beneen riwaaya. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku nekk ci yéen booy tëdd di nelaw, seytaane day ñëw yeew la. Ndax beneen riwaaya ba yonent bi daa tudd seytaane mu leer. Waaw, daa tudd seytaane. Waaw, yaqudu seytaanu ala qafiyati ahadikum, seytaane la tudd, kon moom la. Nee na seytaane bu tëddee ne la, seytaane da koy yeew ñetti yeew yeew, ñetti yeew yeew. Yeew yeew yooye nag boroom xam-xam yi dañ cee am ak werante, ni ko al imaamu Nawawi waxee. Am na ñu ne loolu maanaa rek la, maanaam nekkut ay yeew yeew dëggantaan, kon maanaa rek la, maanaam daal seytaane liñ naan da koy jat wala daal am na nu mu koy takke, wala li ñu tudde takk naan léeg la sàcc da lay sàcc, dañoo takk waa kër gi, xeet yu mel noonu la, xeet yu mel. Am na nag ñu ne daal moom daal nañ ko jàppe ni ko yonent bi waxee rek, dalay yeew rek ñetti yeew yeew, ngir lan? Ngir bañ nga jóg ngir mën a julli def li la war ci fajar gi ak jàng ak sikar yu mel noonu. Léegi nag bu fekkee ne kenn ku nekk ci yéen, bu fekkee ne jamono ba ya julli di jot dafa yeewu daal di tudd Yàlla, moo tax boo yeewu njëkk la tudd Yàlla. Xam nga léeg-léeg nga yeewu mu yàgg rek mu mel ne dañ la nacc ca kaw lal bi, xam naa booba takk-takk ba la, waaw, yaram bi tàyyel, mu mel ne dañ laa naj. Am na sax lu ñu tudde xuma njàppantaan xawma, ñaa léeg-léeg boo tëddee nelaw day mel dalay naj, doo mën a jóg, nangam nangam. Loolu lépp ñàkk a fonk turu Yàlla rek. Waaw, nee na bu fekkee da ngaa yeewu daal di tudd Yàlla, waaw, moo xam xeet tur Yàlla yi boo ci man, laa ilaha illallah, allahu akbar, bu mën a doon rek, nee na benn fas-fas bi day daal di fecc ko moom. Boo jógee dem jàpp ba ca des dañ, ah, boo jullee nag yépp dañ, mu jeex tàkk. Su ko defee nee na kooku bu xëyee suba day yëg ci boppam ak cawarte, wax dëgg Yàlla, ak xel meeg bakkan bi lépp daal di teey. Bu fekkee ne kooku daa tëdd noonu topp seytaane, tuddut Yàlla, yeewut, su ko defee nee na mën naa yeew nag tayyel ba noppi, mel na daal cat da koo topp ci bis bi. Waaw, mel na cat da koo topp ci bis bi rek, daanaka yu bari du jag ci moom, fekk seytaane moo ko def noonu. Wa fi sahih Muslim, ñëw na sahih Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na yanzilu, dana wàcc de, allahu Yàlla, azza wa jalla, azza tedd na, wa jalla ta màgg, ila samaai dunya, ba ci asamaani àdduna ji, kulla laylatin, guddi gu nekk, xiina yamdi, jamono joo xam ne wëy na, sulusul layli al awwali. Waaw, sulusul layli wala boog sulusul layli al awwalu, Ceerub guddi gu njëkk gi. Waaw, maanaam sulusul awwal rek mën a lay li ceerub guddi gu njëkk gi. Ceer nag mooy luñ xaaj ñetti xaaj. Am na yeneen riwaay yoo xam ne sulusaa la bind, mooy ñaari ceer ya. Fa yaqulu, muy wax moom Yàlla ne: anal maliku, maay buur bi de. Man dal lazi, ana kan mooy ki nga xam ne yad'u nii, dana jóg ñaan ma, fa astajiba lahu, ma nangul ko. Man dal lazi, ana kan mooy ka nga xam ne yasalu nii, dana ma laaj, fa u'tiyahu, ma jox ko. Man dal lazi, ana kan mooy ka nga xam ne yastaghfiru nii, dana ma jéggalu, fa aghfira lahu, ba ma koy jéggal. Fala yasaalu, du dañ, kazalika, ni ki noonu, xatta yudi a, ba muy leer, al fajru, fajar ji. Waaw, Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa borom subhanahu wa taala guddi gu nekk boo ko xaajoon ñetti xaaj, bu benn xaaj bi demee, am na ñu ne bu ñaari xaaj yi demee, nee na suñ borom ci waxin, waaw, kooku da nga koy dégg ci waxin, suñ borom day wàcc, maanaam dana gën a jege jaam ñi, day wàcc ba ci asamaani adduna ji, asamaani adduna ji, ma dana suñ borom ca nam yell ci jëmam ji daal dana gën a jege ci waxin jaamam. Waaw, noonu lañ la ko gën a waxee. Mel ne bu fekkoon ne dalaa sori, dana gën a wàcc, gën laa jege. Waaw, gën laa jege. Waaw, wa illaa suñ borom nekkul ne daa am barab bu muy nekk boo xam ne di yéeg di wàccaka. Suñ borom moom ni mu la jege jege na la noora. Waaw, mënu laa sori mukk, ndax wa huwa aqrabu ilayhi min hablil waridi, sa buumu xol bi moo la ko gën a jege. Kon amul lu muy wàccaat ngir gën di la gën a jege ka gën a sori. Kon loolu waxin la rek, mooy suñ borom dañ la gën a may opportunité, chance rek. Tabaarkàlla, noonu lañ ko déggee noonu, Yàlla jégal buñ ci jóomee. Nee na suñ borom dana wàcc ba ci asamaan adduna ji guddi gu nekk, bu fekkee ne boo ko xaajoon ñaari ñetti xaaj, bu ñaari xaajee demee wala bu benn xaaj ba demee, di wax ne: man day maay seen boroom, yéen jaam ñi. Xanaa amut koo xam ne dafa am lu mu bëgg mu dema ko laaj ma jox ko ko? Xanaa amut koo xam dafa am ñaan gu mu bëgg, war koo ñaan, yàgga ñaan ba sonn du ko gis? Aca na jóg léegi ñaan ma nangul ko waay. Moo tax waxtu ñaan la de. Ana kan moo am ay bàkkaar? Wa bil ashaari hum yastaghfirun. Ana borom bàkkaar yi? Yow mi yor ay bàkkaar ba tiit ci, yeewul waay. Waaw, yow mi bëgg doom, fu ne nga dem fa, bisimilah, ubbi naa buntu yi de, gën naa jàppandi, gën naa jàppandi. Waaw, ana woroom soxla yi? Ah, loolu de moom boo ko déggee te yor ay soxla, tabarkàlla. Acca, kan mooy ñaan? Nee na suñ borom noonu lay def di def ba fajar gi leer. Waaw, foofa lay yem. Bu ëllëgee mu defaat lu mel noonu. Aha, mi ngi noonu. Su boobaa na xam nga adduna ji dafa yaatu. Jamono jooju ñu naan la suñ borom day wàcc ci jamono guddi gi, am na ñoo xam ci bëccëg lañ nekk. Moo tax maanaa mi daal mooy sunu borom dana gën a jege ay jaamam ci maanaa, ci ni nga ko mën a déggee nii, ndax nit da nga koy wax lu mu mën a dégg, dégge ko noona. Suñ borom daal dana ko def ca nam gën a yelle ca jëmmam ja, waaye nu mu koy defee dëgg-dëgg nag xamuñu ko, ndax suñ borom du nekk kuy yéeg ak a wàcc aka dem aka ñëw, ndax du jëmm, du jëmm ju yéeg ak a wàcc aka, tabarkàlla. Wa fiihi aydan, nekk na ci saxiixu Muslim, an Abi Dhar. Waaw, jële ci Abu Dhar. Xadis bi nag jaaroon nañ ci, waaye dafa am beneen riwaaya, beneen saxaaba moo ko nettali tey. Mu nettali mu ne anna unaasan, naka aw nit, waaw, min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yu bokk ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, aw nit, kon ci saxaaba yi lañ bokk. Beneen xadis bi Abu Hurayrata moo ko nettaloon, mu nekk ci as-Sahihayni, Buxaari, Muslim. Kon bii daa indi riwaaya bi nekk ci Muslim. Tey Abu Dharr kon moom it da ko fekkoon xëy na. Anna unaasan, naka mbooloo, naka aw nit, min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yu bokk ci saxaaba yonante bi. Kon nag Yàlla Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Xaalu lahu, dañoo wax yonante bi ne ko: yaa rasulallah, yow yonante bi Yàlla bi, zahaba, yóbbu na, ahlu dusuuri, warom alal yu bari yi, bil ujuuri, ca yool ya, ndax yu salloona, danañu julli ñoom, kama nu salli, ni ñuy jullee, wa yasuumuuna, te danañu woor, kama nasuum, ni ñu war a ñun way ñàkk ñi, way tasaddaxoona, te danañu saraxe, bi fuduli amwaalim, ci desiiti seen alal. Waaw, ci desiiti seen alal. Kon fadlu foofu. Waaw. Xaala rasulullahi sax, yonante bi tontu leen ne leen: awa laysa qad jaala allahu lakum, xanaa Yàlla defalu leen? Waaw, awa laysa qad jaala allahu lakum, xanaa Yàlla defalu leen maa opportunité, chance boo xam ne posé moo xam ne tata saddaxoona, da ngeen mën a saraxe bi ci moom, an yakkoona, te mooy mu nekk, bi kulli tasbihatin, ci bépp sàbbal Yàlla, sadaqatun, ñu defal la ci tuyaabay sarax, wa bi kulli takbiratin, ci bépp kàbbar moom it sadaqa, sarax, wa bi kulli tahmidatin, Yàlla defal na ci gépp alhamdulilah gu ngeen wax, sadaqatun, Yàlla def na ci sarax, wa bi kulli tahlilatin, ci gépp laa ilaha illallah mooy tahlil, Yàlla def na ci sadaqa, sarax, Wa bil amri, Yàlla def na ci digle, bil ma'ruf, ci lu baax, sadaxa. Wa bin nahyi, Yàlla def na ci tere, anil munkari, walis lu bon lu ñu fakk, sadaxatun, saraxe. Waaw, mu ne alxaamuus, nañ dellu ca dictionnaire ba, lu muy xool ad dasru. Xam nga dana ahlu dusuur yi, baatu dusuur daa xaw a jafe. Moo dem ad dasru boo ko gisee rek mooy almaalul kasir, mooy alal ju bari, mooy waram alal yu bari. Kon boobu jaaroon nañ ci Abu Zar ne daa am ñu ñëwoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te bokkoon ci ñi ñàkk ñi te bokkoon ci muhaajiroona yi, ne ko ñi am ñi Yàlla séddee alal day daa mel ne ñoom dañ ñoo gañe, ndax bu dee jaamu Yàlla yi nga xam ne jëmm moo koy def ñoo ci bokk yem, dañuy naafila guddi di def li ñuy def lépp, waaye jaamu Yàlla yi alal di def nag ñoom lañ koy def ñun mënuñu ko. Gis nga beneen riwaay bi tudd na ci aj Màkka ak bu ñu dem ci jihaad ak yépp, gis nga fii tudd na fi lan saraxe. Yonent bi ne déet, suñ borom kat yéen ñi ñàkk defal ne leen beneen bunt bu ngeen mën a jaare ngir mën a saraxe yéen it, ndax subhanallah gu ngeen wax wala alhamdulillah wala allahu akbar wala laa ilaha illallah wala digle lu baax wala tere lu bon, yooyu yëpp ci sarax lay dugg. Waaw, boo jàngee Masaalikul Jinaan gis nga li mu la wax yu bari yi nekk saraxe, toog jublu xibla rek, wala ubbi kaamil, wala nu mu ko waxeeti, fekk xeeru mën a fakkastal nit nga kii ko, wala fekk am pax mu mën a lor nit nga kii, wala aw taflit nga suul ko, bari na. Waaw, kon nekku ne ci alal rek la ñuy saraxe, boo ñàkkee Yàlla ubbi na beneen bunt. Suñ borom moom ay mbiram dafa yaatu. Kon bunt bi mu ubboon andi ci wàllu xadiis yi foofa la yem. Incha Allah bu ëllëgee mu ubbi beneen bunt, mooy bunt bi mu jagleel wàllu dikr ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak def istighfar. Wallahu a'lam.
Ku la fa diwaan fa pey bi Yàlla ñépp a nga daan jila ko leesu fi fel sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Taïratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, tey Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordinateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Baara buurub jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg duniyaa wa raaluhu ñeel na Sëriñ Baara.